Ñand cekk Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca njiitu réew mi Macky Sall moo nekkoon démb ak ganu Tiwaawoon ak ganu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour. Maa la ko wax de, bés bi la journée ci ziar gu mu amal démb ca dëkk ba tedd ba Tiwaawoon, moom njiitu réew Macky Sall ci la borox ndollu ngir présenter candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi. Lii moom président Macky Sall daal yamu ca, ndaxte nag wax na ne ma ngay xaar askanu Sénégal gépp ñu xeex taxaw tem ci li ñuy dippee extrémisme religieux ma nga xam ne ma ngay fëgg sunu buntu, waaye daal mu ngi ci réew mi. Bés bi la journée, Serigne Babacar Sy Mansour kay ñaanal na bu baax a baax Amadou Ba, dem sax ba di ko woowee futur président. Moom xalif bi yamu ca, ndaxte nee na ci tëjte burdu bi dina ko ñaanal ngir mu am ndam ci élection yu ñu dëgmal. Enquête yéene kaay ne njiitu réew mi Macky Sall démb kay def na campagne dëgg ca Tivaouane, ndax équipe de campagne bu Amadou Ba la àndaloon, di Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Diouf Sarr ak ñeneen ñoo xam ne la àndal démb ci këru diine yu bëri ci Sénégal. Laas ne Serigne Babacar Sy Mansour kay samp na Amadou Ba comme président bu Sénégal. Moom Macky Sall ne tànn na Amadou Ba te maa ngi sàkku ci ñëpp ñu jàppale ko ngir mu am ndam lu rëy ci élection yi. Tribune yéene kaay ne Macky Sall kay daa battre campagne démb dëgg jëmale ko ci Amadou Ba ginnaaw gàmmoom gu mujj en tant que président. Yëgle kaay groupe des médias bi ne moom njiitu réew mi Macky Sall def na tàggatam gu mujj ci diwaan yu bëri ci Sénégal, waaye daal moom njiitu réew mi demul ci njabootu njegéen gi, demul ci Serigne Khadim Lo Gaydel, demul tamit ci Cheikh Nema Aïdara. Waa lii tamit mbaa jàmm la? Yëgle kaay bi ne ndax moom président Macky Sall daa am lu mu jàppal këru diine wala boog daal daf leen a mere. L'Observateur ne njiitu réew Macky Sall kay dégg na Amadou Ba, xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, te ba mu fa jógee moom président dem na ca Ndiassane, dem ca Medina Baye ak ca Thiénaba. Foofee lépp nag la sàkko ay ñaan jëm ci candidat bii di Amadou Ba. Les Échos ne njiitu réew Macky Sall kay def na tàggatam ba noppi battre campagne pour Amadou Ba. Vox Populi ne moom président Macky Sall kay démb ci campagne daal la nekkoon, ndax ma nga woon démb ca Tivaouane te dem na ca Ndiassane, dem ca Thiénaba ak ca Medina Baye, présenté fa candidat bii di Amadou Ba ba noppi sàkku ci kilifa diine yëpp ñaan ngir Amadou Ba gi mu tànn ngir mu diriger coalition Benno Bokk Yaakaar am ndam ci élection ñu dëgmal. Source ne gàmmu gi kay ala dawmee na ba noppi ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Lii ko jene Tivaouane kay daa delloo njukkal dëgg njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw jumtuwaay yi mu fa def te musu fa am. Looloo tax ba Serigne Mansour Sy Djamil tuur fa démb ay xéwal. Bés wi la journée, ginnaaw lii lépp nag Tivaouane jël na titre foncier gu toll ci 3500 mètres carrés jébbal ko njiitu réew Macky Sall. Laas ne Cheikh Mahi Ibrahima Niass tam wax na dëggam ginnaaw projet bi amee ci Medina Baye ak sàkku defam jëm ci askanu Sénégal gépp nga xam ne ma ngay sàkku ñoom dëgg ñu sàlloo liggéey te teg lépp ci yoonu siraatal mustaqim. Les Échos ne Lat Diop nag léegi jébal na léegi Abdourahmane Doura Baldé, te moom Lat Diop bàyyi na lu ëpp 12 milliards sunu koppar ci keesu Lonase yi. Lii GP Quotidien ne Abdourahmane Doura Baldé kay liggéey bu rëy moo koy xaaj ca Lonase, waaye moom Doura Baldé nee na objectif yi nga xam ne le président Macky Sall teg ci kawam lépp la nar a batale ngir am ndam lu rëy ci liñ ko dénk. Ousmane Sonko mi ñu gën a ci lu si électoral yi nag coow laa ngi ne kuur ci biir yéene kaay yi génne ko tey ji. Vox Populi ne professeur Ndiack Fall nag ma nga weddi dëgg jëriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal Ismaïla Madior Fall, ndaxte moom professeur ci Sud Quotidien dogal bi gars yi jël génne Ousmane Sonko ci liste électorale yi ne du dëgg du yoon, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci kàddoom nee na gars yi mesure bi teguñu ko fenn la lay wax nii. Lii Mamadou Salif Sané ci bés bi la journée, procédure bi ñeel mbir Ousmane Sonko xaajugul bay jeex, te moom maire bu Ziguinchor ba tey ji mën na nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Source ne nga yëg nga ñàkk yëg, topp gi ñeel waa Pastef yi ba tey daal amul tànk gannaaw, ndax am na ñetti gars yu Pastef yoo xam ne waxtu yi ñu ngi ci loxo yoon. Bés bi la journée def na 21 at ginnaaw ba batalo Joola suuxoon ci waaxu Sénégal bi. Yëgle kaay bi ne waaye tey la wàllu gën a ay, ndax lañ doon jàmbat lépp ci doxalinu askanu Sénégal ba tey ji France dal di xëddën, ndax dara soppeeku ci. Vox bi ne tey kay bésub ñaan la ak bésub fàttaliku dëgg ginnaaw suuxu batalo Joola ca cimetière yi nekk ca Mbao, ca Ndakaaru capitale bu Sénégal ak ca Ziguinchor. Sur Quotidien askanu Sénégal kay nelawtuñu ba yandoor mukk, rax ci dool yi dañoo mel ni ku ñuy mbugal te deewaguñu ginnaaw dundu gu seer gi ci réew mi ak njëgi yokk ba jégg dayoo doy na war. L'évidence ne DG bu SAPCO Souleymane Ndiaye nag ma nga jàppale dëgg ñuy yëngu ci wàllu tàggat yaram ca Sédhiou, ndax lu toll ci 20 ASC 6 la jébbal ay mayo ak jumtukaay yoo xam ne mënees na ko jëfandikoo ngir tàggatu ko jëm kanam bu baax a baax ca Sédhiou. Yëgle kaay bi ne ginnaaw jàppalem jëm ci ASC yi, gars yi fësal nañ seen contentement dëgg ba sàkk ci moom ngir mu taxaw teem ngir liggéey bi ñu sumb ci stade régional bu Sédhiou lépp noppi. Ci ndaje bi ñu amal, l'évidence ne Souleymane Ndiaye kay prox ndoll na ci sàkku ci ndaw yi ñoom ñëpp ak askanu Sédhiou jàppale ko ngir lu muy def ca Sédhiou gën a mën a yokk. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne 4 at ngi ak 4 weer yoo xam ne moom Modou Lo taxul ngeen bay dugg ci lamb ji ginnaaw combat gi moom ak Ama Baldé sële bu ndaw 5 fan ci weeru novembre gi. Yëgle kaay bi ne moom gune Rock Énergie gi ndax day dëggal boppam ci kanamu Ama Baldé am déet, ndax lu ci mënti am moom sële bu ndaw ku jël avance am doon nelaw deseeg mbokk duñ nelaw. Lii tax ba sunu lamb ne jàkkaarloo Ama Baldé ak Modou Lo gi daal lamb du ko gën a rëy ci saison bi. Libération ne musiba dëgg na moo am ca Diourbel, ndax benn jakartamaan bu ñuy wax Mbay Jaxate am 23 lañu fa jamati paaka ba mu dee. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne moom Mbay Jaxate kay gaay dañ ko tendre piège ba noppi faat ko sàcc motom. Libération ne te yàggul dara am na beneen waay bu ñuy wax Biram Gise ci anam yu ni mel nañ ko faate woon ca Mbàkke. Libération yamu ca, ndaxte nee nag coowal Awa Baba Thiam ak Sala Sow moo yóbbu délégué Amar ci kaso bi, ndax waa ji fëgg nañ ko garde à vue, mais da ngay seet loolu rek.